Chers fidèles internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm fii ci biir Buzz SN TV. Comme niñ koy defee à chaque fois, lépp li nga xamante ni rek actualité la, dañ leen koy toppal, que ça soit people, politique wala fait divers. Ñu dooree information yi ak tabaski bi ñu génn. Moom waaykat bi di Wally Seck nag dafa daal di jaay otoom, daal di jëndal ay xaru tabaski ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, comme ni mu ko daan defee. Ñu bëri naan Wally Seck robinet yee tëj, maanaam yoratul moo tax mu jaay otoom. Mu Omaro nag daal dina indi ay démenti wala leeral sax nag ni Wally Seck teraanga bu mu munti am ci àdduna, oto moom moo ko may, ndax dafa yàgg yëngu ci business oto, yor na ay parking fii ci Sénégal. Waaye nag comme suñu njiitu réew le président Bassirou Diomaye Faye moo taxaw ne situation bu alarmante moo am biir Sénégal, kon nag Wally en tant que moom mi nga xamante ni mooy conseiller, day toog ci lu mu yor, ndax dafa am njaboot, am ñoo xam ne dafa yaakaar ci ñoom, mais du caaga ni ñàkk yor moo tax mu jaay otoom pour jëndal ay xaru tabaski ñi mu ko daan defeel. Loolu amu ci. Waaye tey la gën a yor, tey la gën a mën la mu daan mën. Moom Omaro dem na ba ne sax nag moom taalibe Wally Seck la, Wally Seck moom mooy sëriñam, ndax rek nag ci njabootu Wally la bokk. Moo tax ñii di wax naan moom day topp ci ginnaaw Wally Ballago Seck, nañ commencé te xam ni pareegul sax nag, ndax julli bi sax kër Wally Seck la koy defee. Am na famille, am na doom, am na njaboot, mais nag Wally Seck ni mu ko def moo tax nag mu daal di koy def ni mu ko def. Bu ñu jógee ci Wally Seck, dañuy ñëw àddu ci li nga xamante ni rek moom moo ñeel polémique biir TFM, sortie Bouba Ndour bi. Ñu daal di dem déglu li mu wax Pape Cheikh Diallo, daal di ñëwaat.
Ak tabaski bi.
Mais non, déggoo ma ne waxuma tabaski bi, mais dama ne dafay am nii. Ah oui, xam nga jamono dina toll foo xam ne li wokk kii moom mooy xuri.
Li wokk ñii xuri.
Yaa may dégg, c'est-à-dire aujourd'hui y a des gens qui ont gagné de l'argent en faisant autre chose et qui ont décidé de venir et d'injecter ça, d'investir dans le pays, dans la presse. Jarul chercher de midi à 14 heures. Toogal sa kër nga taal télé yi di seetaan. La première question li ma gars yi di wax, waaye yéen noo leen def ba fay ñii ñëpp? Grand bi du nit, Youssou. Non, du nit de. Man mënuma ko, ah, ce qu'il fait, moi je peux pas, je ne pas, je mënuma ko, c'est-à-dire que mënuma ko.
Ñoo ko seetaanandoo, dégg ngeen bu baax a baax Bouba Ndour kàddu yi nga xamante ni wax na ko. Am na ñenn ñoo xamante ni dañoo nekkoon ci bërëb ba, dem ba gis seen bopp ci ba yëngu ci leneen, ñu daal di ci dem. Mais nag li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu toog ay weer fayuñu salaire, loolu daal amut. Pape Cheikh Diallo daal di génnaat def vidéo ne kuy jooy mënta nax kuy jooy. Nañ dem déglu Pape Cheikh Diallo daal di ñëwaat.
Sama gaay, kuy jooy mënta nax kuy jooy de. Man de maa ngi dugg ci sama deuxième mois sans salaire. Voilà, 2 mois sans salaire. Te xam ngeen man moom ab kaw kaw laa boo xam ni solde laa xam, weer bu dee faj soxla. Léegi nag boo toogee.
Bu ko déggandoo, dégg ngeen Pape Cheikh Diallo moom itam li nga xamante ni wax na ko. Nee na toog na 2 mois yoo xamante ni jotul salaire foofu lee ca TFM, te tey la ko gën a mën a wax, tey la ko gën a mën a dëggal. Maanaam daal li nga xamante ni Bouba Ndour daf koo wax ni ku sentirutul sa bopp, bu la neexee nga daal di dem démissionner, loolu amut, ndax rek moom li mu wax leer na, dafa toog 2 weer yoo xamante ni fayuñu ko salaire am. Te tamit ñii di wax naan TFM dañ ko yóbbu frigo, loolu amut. Moom moo yóbbu TFM frigo, ndax tey bu ko neexoon suba suba mu daal di jàllaat ca boobule télévision daal di toog. Waaye nag mënul nekk foo xamante ni dañuy toog 2 weer yoo xamante ni duñ ko fay salaire. Looloo tax nag mu daal di décider ubbi chaîne YouTube bu boppam, war a liggéeyal li nga xam ne mooy boppam, ndax rek ba mu commencé ak léegi yàggul, waaye toll na ci 100 000 personnes yoo xamante ni rek abonné nañ ci chaîne am, te mu ngi wéyal bu baax, te mu ngi ciy gis boppam jamono ji. Bu ñu jógee ci loolu itam, ñu daal di àddu wax ci li nga xamante ni rek moom mooy tendance tabaski bi, bébé Binta ak sañse yi nga xamante ni rek daal dina koy dugal, ñëpp naan dafay rivaliser ak Fatou Ndiaye. Ku ci nekk say fans di la beral loxo wala di la jàppal tànk, ku ne nag naan moo fi mën, gagné na bureau de vote yëpp. Waaye Kiné Ndiaye mi nga xamante ni moom moo mujjee posté li nga xam ni moom mooy ay yére tabaskeem, dafa daal di am benn message boo xamante ni daf ko daal di lancé, daal di wax ni rek kon ñu def noonu ba déwén ak jàmm ak salaam incha allah, te yàlla def nag ñu soppi li nga xamante ni moom mooy yile jikko. Ñu gis nag moom bébé Binta daal di toog këram ak ay xaritam, ñu wër ko, mu daal di def ambiance am. Ñu bari naan kan lay waxal, baadu message yu Kiné Ndiaye bi lay tontu, naan nañu sopp jikko yi. Mooy vidéo bi ngeen di gis muy daal di dem. Mu nekk nag mbir moo xamante ni jéggi na dayoo. Commentaire yi nag bari na, ku ci nekk ak sa point de vue. Am ñuy dem sax ba naan ndax tabaski jar na lii. Tabaski dem na ba nekk loo xamante ni Sénégal maanaam wujja.
La ak concurrence ak ma gën a mën, ndax Kiné Ndiaye ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Binta dañoo amaat problème. Lu ci mënta am daal, gisatuñ leen ñoom ñaar ñu ànd. Waaye daal message bi Kiné Ndiaye bind, Bébé Binta tontu ko, ñu bëri ñu ngi naan waru ko woon tontu, dafa ñeme ay détails. Am ñu naan sax nag Kiné Ndiaye moom moo njëkkee yi nga xamante ni rek mi ngi koy def, ndax dafa ñeme li nga xam ni rek moom mooy gaaral. Lu ci mënta am daal, jamono jii daal tabaski bi jur na li nga xamante ni rek moom mooy polémique bu baax a baax sur les réseaux sociaux. Àddu wax ci Racky Aïdara, animatrice bile Kor Dora Gueye. Moom nag ba tey ji may wax ak yéen nag ma nga ca sëy ba. Ba ci tabaski bi gis nañ moom Racky Aïdara mu daal di dem jullee kër Dora Gueye, daal di jël li nga xamante ni rek moom mooy photo yi, daal di koy partagé sur les réseaux sociaux. Moom nag dafa julleek gorom, ay njëkkeem ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy ay wujju percorgoom. Ñu bari nag di apprécier li nga xamante ni rek moom mooy geste Racky Aïdara boobu de. Jëkkëram mu ngi ci ay jafe-jafe, ñëwul Sénégal, waaye teewul nag mu ngi toog di sëy, di muñal ki nga xam ne rek moom mooy jëkkëram. Jamono ji daal commentaire yi positif la am ci jëfam ji nga xamante ni rek def na ko ci tabaski bile. Ñu àddu wax ci li nga xam ni moom mooy ñeel chirurgie esthétique bi lëmbe Sénégal. Ki nga xam ni rek moom mooy borom arc di Anta Babacar Ngom, moom nag jàpp na ni li nga xam ne moom mooy chirurgie dañ ko war a criminaliser fii ci Sénégal, ndax rek ñi nga xamante ni ñu ngi ci faatu di ci loru, war nañ cee mën a jug bu baax a baax ba interpellé na ci état bu Sénégal. Moom Tické Laobé nag daal dina ci àddu. Moom nag jàpp ne chirurgie yëfu dof la. Moom ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo koy defaate fële ca bitim réew, jotoon nañ ko nag contacter pour mu ñëw ñu defaral ko pour plus de visibilité wala rek publicité. Moom moo daal di bañ. Moom nag jàpp na ni li nga xamante ni moom moo ñeel wàllum chirurgie doxu ci tey, doxu ci suba, ndax rek nag moom du bàyyi yaramam bi ak ay n'importe qui ñu ciy jàpp di ko xërxëtee, di ko def ay mbir. Condamné wul nag ñu koy def, waaye nag moom en âme et conscience xalaatul def li nga xamante ni rek moom mooy chirurgie esthétique. Amis chers fidèles internautes, fii la ñuy yem ak yéen ci nga xamante ni rek moom moo ruusandi ci actualité people bi. Di leen jox dig daje demee, incha Allah.